Li nga xam ne moo di avantage agent RTS tey di le 30, du dërëm, moo ma ñaar de dërëm wala 15 bu direction bi yorel agent RTS seeni avantage. Avance su tabaski, ñaari avance su tabaski lañ am, benn boo xam ne ci kees bi fii lañ ko doon génne ak beneen bu état bi di def ci trésor. Man leen loolu mënul nekk, ñu toog fii waxtaane ko daaw, du sax ren, daaw ñu d'accord ci ñu jox leen benn avance. Avance boobu nañu weddi na jotuñu ko. Waxuma la sax avance su tabaski, korité, avance su korité, tabaski, tamxarit, rentrée scolaire. Balaa rentrée scolaire, weeru juin, agent RTS am na lu ñuy tuddee fonds commun, maanaam xaalis bu ñuy dajale ñoom fonds commun lañ ko tuddee, comme DGID, comme feneen, comme régie financière yi, fonds commun lañ ko tuddee. Dama ko fi fekk ci texte yi la, fonds commun. Ñu jël fonds commun boobu, dama koy da ngay warloog ñoom mois de juin, distribuer leen ñoom ñëpp fonds commun. Def nañ ko daaw, dañoo leboon banque pour mën ko def daaw. Ren Yàlla suturaal ñu ba dañoo génne suñu gafaka fay juin, fay salaire, fay fonds commun. Awma ci problème parce que texte yi laa ko fekke fi ba keroog texte yi du soppeeku. Nga pare ci loolu, avance rentrée scolaire, avance Noël, 13e mois. Bu ñu génnee léegi fayeeku ci weeru décembre bi, daaw dañoo leb pour fay 13e mois. Ren ñu ngi am yaakaar na duñ fekk dinañ ko fay rapidement, parce que loolu dafa bokk ci engagement yoo xam ne dama ko jël. Kon suñ paree ci loolu, amul benn avantage bu agent RTS am ma dindi ko. Ñu ñëw nag ci terrain yi. Xam nga di ma tudd di tudd terrain yi, daanaka ñàkk a wax dëgg fa la tàmbalee. Terrain yi 2013 laa dégg na moo leen la leen ko Macky Sall mayen. Man 2024 10 mai laa fi ñëw toog. Ba ma ñëwee ñoom fekk na ñu jël ku tudd Pape Dieng, mu war leen defal terrassement bi yépp. 360 personnes yi, ku nekk ñu jot na sa notification terrain. Am na sax ñu jaay seen terrain, parce que bu ñuy wax dëgg nañ ko wax rek mu jeex. Am na agent yoo xam ne ñu ngi fii jaay nañ seen terrain. Ñu posé ma ko, ma woo Pape Dieng ne ko yow lan moo la indi ci mbir mi? Mu ne ma dañoo estimer ne pour def terrassement yi foofu ak ki fi nekkoon dafa ci 1 milliard 300 la. Ñu ne ma léegi yow da ngay def terrassement bi ba pare ñu fayee la ko ay terrain. Ma ne ko da ngeen ci juboo woon ak coopérative bi, parce que man xawma ci dara ci dossier boobu lu dul laajte. Mu ne ma loolu la ñu tënkoon. Ma ne ko baax na. Ma ne ko ñaata terrain moo war a am foofu au total? Moom ci kàddoom mu ne ma 416 terrain, 360 yi agent RTS ñoo ko moom fii ci Diamniadio, la ca des moom lañ koy fayee. Mu def terrassement bi, def lépp li nga xam ne lañ war a def. Kon pour ñu am li nga xam ne moo di ay baux, faaw ñu def lan? Ñu defal beneen nouvel arrêté buy génn ci 360 parcelles yóbbu ko ci 416 parcelles. Ma ne ko est-ce que loolu noonu lay demee? Ñu ne ma, mu ne waaw. Ñu laaj ma fii réunion, ma ne leen mënuma lu dul dem gis le ministre de l'urbanisme Balla Moussa Fofana, laaj ko. Jour bi ñu defee fii Sénégal ak APIX fële ca Diamniadio. Ba manifeste cérémonie ouverture bi jeexee, ma pare fa jubali ci sphère ministérielle Diamniadio pour gis Balla Moussa Fofana. Ma ne ko: Balla Moussa Fofana de, sama agent yi dañoo bëgg a jot seeni boo. Lii nag mooy mbir mi, mais dama laa am benn laaj bu ma lay laaj. Est-ce que ni nga ko gisee nii, yow mi nekk ministère de kii, am nga loo ci xalaat? Mu ne ma: DG, lii la ñëpp di bees, maanaam duñ mën a def lañ war a def. Léegi nag nu ñuy def? Dañuy fay en nature kiy def terrassement beeg yooyu yëpp. L'essentiel mooy coopérative bi na bind, nga signé, nga indil ma këyit boobu, ma defar beneen arrêté bu bees ne parcelles yi jógee na ci 360 dem ci 416. Su ma ko defee, ngeen jël këyit boobu yóbbu ko impôt, ñu defal leen seeni boo. Ma dajale leen fii réunion, ñu toog, ma wax leen ne leen: ah, def naa si lii si ay jéego pour seeni terrain, parce que man xaw ma ku am ku amul noo leen ko séddee woon seen biir. Lii la ma ministre de l'urbanisme wax. Ñoom seen biir ñu ne woy du 376, du 416 parcelles, 400 parcelles la woon. Est-ce que du kii? Ma ne ko loolu yëpp dem leen ngeen toog ngeen waxtaan ak Pape Dieng. Boobu ba léegi sax ministre bi may woo di ma wax na fan la sa gars yi toll. Kon terrain yi buñ ci jotul du sama responsabilité. Coopérative bi na toog ak Pape Dieng, ñu harmoniser seen position. Luñ décidé ba tënku ci kayit, d'accord naa ci, parce que man awma ci ku may jox ak la ma fekkee dossier bi fii la. Mbour 4, képp gis ngeen ne président de la République moo dem ba Mbour 4 ne caxat-caxatee suuf si manta nekk, dañuy arrêté lépp. Ban arrêté lépp, ma saisir ñi ma war a saisir, wax leen ne ah, foofu de déggoon naa ne RTS am na fa ay terrain. Ñu ne ma waaw, bés bu ñu ko dindiwaatee rek, la ca war yépp coopérative bi dina jot la mu war a jar. Foofu lañ ci toll, foofu laa ci toll man. Beneen mbir bi ñu war ko wax, mi ngi bëgg a gudd sax, mais après pare naa ci. Da ngay dégg ñu ne dañ ma mettre au frigo fii ci biir RTS. D'abord un, man xaw ma agent RTS, biiruma leen, donc mënuma am problème crypto personnel ak ñoom. Mais nekk au frigo boobu am na ñu gënal. Xam nga lu tax? Da ngay tëdd sa kër, doo xëy, doo gont, weer wu nekk nga fayeeku sa salaire. Tey jii ñoom ñëpp kuñ ci téye woon sa salaire, mu yóbbu la inspection du travail. Journaliste, pour ñu xam ko, gis ko, mooy dem defi reportage wala muy def émission. Je suis au frigo boo xam ne yow chaque weer boo doon fayeeku 1 million sax, ñu ngi la koy jox, nga nekk di defi leneen lu wuuteeg liggéeyu RTS. Te li ma leen di wax yi, mbokk yi, dama bëgg rek ngeen natt ko. Ku nekk journaliste, bàyyi leen nopp ci journalu 20 heures, 19 heures. Doo doon chef d'édition, doo def reportage, duñ la gis ci émission. Weer wu nekk nag nga fayeeku ba pare ne dañ la mettre au frigo. Te da ngay dégg kenn ku ne la: oui DG, dama la bëgg a jàppale. Mais jàppale woo DG, da ngay mériter sa salaire, dañ lay fay weer. Kër gi lañ war a liggéey. Mu am nag, dama koy rafetlu, agent yoo xam ne dañ seen engagement, c'est exemplaire. Loolu moo ñu may événement yu ñu dugg yépp, Yàlla suturaal ñu ci. Waaye man ku ma xam, xam nga ne poste, nguur wala dara du lenn loo xam ne war na tax ñu changer, ndax dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Ay ex ay ancien rek a fi bari. Li am solo Moo di effort yii ñu def yépp pour redresser kër gi, te incha Allah day dem ci kanam. Li may wax nii yépp, man may sàkku bu nekkul dëgg, nguur gi ne envoyé corps de contrôle am yépp bu mu am, IGE, Cour des comptes yépp, ñu càmbar 10 mai 2024 ba fi may wax ak yéen nii, yoreenu RTS lañ moo ci jub, lañ moo ci dëng. Man DG d'accord naa loolu. Xam nga tey jii yéen sénégalais yëpp yéen a ngi foog ne RTS mi ngi ci tour bi Macky Sall inauguré woon. Dara du ci dëgg, tour bi dañ ko tëj. Te loolu beneen waxtaan la fu may mujjee ak yéen bu ñu génnee ci lii ñu jubal mooy fin d'année CAN bi. Dinaa jël caméra, ñu ubbi tour bi, ñu dugg niveau par niveau, ñu xool ndax loolu 33 milliards 340 millions dugg na ci. Waxuma la million de, 33 milliards 340 millions. Tey jii ki yoroon liggéey boobu mi ngi laaj benn avenant boo xam ne 10 milliards la pour mën koy yeggale. Kenn du ci wax. Démb ak bërki démb, ki fi nekkoon te ma wuutu ko, am na ñu ko doon défendre ci loolu. Ñëw nañ toog fii cérémonie d'inauguration, ñëpp di tagg. Mu am escroquerie intellectuelle, maanaam soo xoolee plateau journal télévisé da ngay foog ne ñu ngi ci tour bi. Tour bi kenn nekku fa, dañ ko tëj ay jinne xanaa. Amul lenn lu fa pare, amul lenn, du tabax, du courant, du ascenseur, du dara. Te dinaa ànd ak yéen ñu dugg ci tour bi benn par benn, parce que wax dafay leer.